Yaayu mën ziiru ñas ñas Kumba Abdallah mu ngi noonu. Sa maman est séeréer kanista waykat bi. Ah, tubaarikàlla nag, tey Belgique dina wàcc parce que Pape Diouf moo fa nekk, waykat bu mag bi wayoo bébit doomu yaay càll ñing gi muy Pape Diouf. Tubaarikàlla, doomu yaay càll ji tey mooy rëkk Belgique. Moomoo li sama raq organisé ko. Tey Pape Diouf mu ngi Belgique, tey dina ko rukk ba mu nooy. Nee na ma rakk ji ma ne ko naa mu ne ma tey naa la wax ay bal ci soirée Belgique bi.
Foor yëpp borom bee ko borom bee ko ëpp doole yonent bee ko ëpp daraja.
Pape Diouf mu ngi Belgique, waa Bruxelles génn leen, waa Anvers génn leen, ngeen dooleel tubaarikàlla doomu yaay càll ji tey da koy rëkk ba mu nooy, mu ngi Belgique.
Naroon am information kii dafa war a génn. Mais li ma doon wax sànq.
Pape Diouf su fa jógee le premier janvier suba mu nga ca Champs-Élysées ya.
Ne ko non jamais ci kaw.
Pape Diouf ca champs ya la jëm parce que ay xale yoo xam ne ay millionnaire lañ ñoo def petite soirée de gala classe, entrée 300 euros, table 1000 euros, 1500, loo xam ne rek tubaarikàlla dañ koy grignoter. Moom lay rëkk le premier janvier. Foofu nag wesh wesh yeeg cagaju sew ji 18e jéeg 18e ji bokkoo leen ci parce que c'est la high level. Buñ jógee foofu tamit Ngaska le 3 janvier. Ngaska étudiant bu mag bi nga xamante ne moom tubaarikàlla jàng na civisme, jàng moral, def les inventions et les découvertes. Ngakas nag sama waa ji muy étudiant bi nga xamante ne pertul benn yoon. Moom dafa amoon association boo xam ne du doon dimbali étudiant yi. Léegi nag moo tëgg soirée Paris ne dort pas le 3 janvier. Ngakas soirée bi nag lim ci am lépp étudiants yi la koy dimbaliwaat. Kan moo koy rëkk? Sidi Diop le 3 janvier. Kon yéen ñooñ di dem souteniroo leen Ngaska, seen mbokk sénégalais yi. Ngeen di soutenir Ngakas.
Kon nag
Am zozo maa ngi lay nuyu sama yaa ji. Lu Ngakas lu mu ci am rek étudiants yi la koy defaat parce que da doon dawal ay 300 kilomètres di jële ay étudiants di jël xaalisam.
Man tey bu ma toogee ci TikTok xale bu cekkati laa woon mu teg fa maamam.
Léegi nag événementiel lay def le 3 janvier ak Ngakas étudiant bi nga xamante ne doomu ndeyu Jibi sama doom jooju, Jibi Jean Claude Van Damme sama doom ju yaru jooju, pain croustillant le 3 janvier. Dem leen ngeen dooleel étudiant yooyu nga xam ne def nañ civisme, def moral, jàng constitution, jàng tubaarikàlla les inventions et les découvertes. Mënoon nañoo nekk France yor seeni 37 di agressé Marie Le Pen, mais defuñu ko. Jàng tëdd nelaw, amuñu benn temps. Waaw, xaama jël sama yaa ji.
Waaye Rox, kuy ngakas mi? Rox baal.
Ngakas Ngakas daal étudiant la boo xam intellectuel au niveau soxor costume, mën a sol ay près du corps, am jom, nekk ca digg France, mën a làkk français.
Waa Rox, ana mbasin?
Laa yow de loolu dama lay jël ci suuf sa waal dina ñëw nag sama yaa ji nag namm la nag. Waaw, borom Sweden ay wax jeex na ci réew mi.
Rox dem waaye yow Rox, xanaa yëgoo kaa bi xew nii?
Ban kaala?
Doomu Fatou Guewel bi dem kër gorom mi jàpp jarbaatu jëkkëram mi dóor leen ba toog seen kaw, xeex leen, xeex ak ñoom, yóbbu leen police.
Baal ma di Ablaye ja nga xeesalam bu maase boobu xuuram yu peer yooyu amul benn jom. Gis naa ko de.
Coow lii wax naa ci
Amul benn jom, yëg naa ko de. Moo nekk série bodi mu jàpp suñu ticket national moomu toroxal ko ticket njaay nga xam ne baax.
Waa Ko nit ku baax mu jàpp ko toroxal ko te kaay ma wax la dara.
Dëgg la. Waa.
Est-ce que xam nga nuñ bokkee? Est-ce que xam nga ne yaay Tické ak Ablaye Dieng a bokk ndey ak baay?
Ma xam ko. Waa, moom la ñeng njaaye seen yaay.
Léegi nag
Bokk ak Ndey Mari Njaay Gaw la ndey ak baay ak Dur Njaay meng.
Waa léegi Doudou Ndiaye Mbengue moomu nag moo ca nekk di dox jàmm. Doudou Ndiaye Mbengue ma nga nekk di dox jàmm, ma ngi cay wax lu baax. Doudou Ndiaye Mbengue ak papa Armand Ndiaye ñoo ngi fa di wax lu baax, di wax jàmm. Waaye taawu ñeegu Ndiaye ba Mor Kumba Mbengue moom moo toj dëkk bi nag.
Waa. Mor Kuma Meng ak As Baba Meng ak Habib Diagne.
Waa as baaba As baaba mooy séeri Batoor moom. Batoor moomu dégg naa def na lo dégg naa doon na ñeng Njaay, doon na jëkkëru ñeng Njaay ba. Dégg naa Batoor moomu def na lu ne ca kër ga.
Yàlla baax na.
Man daa jaaxle naa rek, yaa ngi toog waaye bu diggéey mii xaw ma lu ko Faatu Gueye raga Faatu Gueye ragalee. Sëy bu Faatu
Bu diggee dafa yàgg a réew nag, noonu la mel, maa xujjaa ko gën.
Waa ma wii ni mu ko gënee sax du nànk. Waaye li ma ko wax démb Rox, ma ne ko yow ñëpp war a ree ba mu des yow, parce que yow sa baay nga dëkk Mbaye Gueye Ndiaye nga Grand Dakar toog Su nit ñi xëyee segg café Touba bi naan jërëjëf Seex Rafal maamu Rox, yow sa papa day dajji camélia bi lay taal, dajji karetu bière bi naan jërëjëf Iblis.
Oui.
Lii laa ko wax démb, laa ko ci Snapchat bi.
Waaye fan laa ne woon loolu, yaay booy?
Waaw, lii laa ko ci Snapchat, ma ne ko yow sa papa dañuy xale yi dañuy xëy di dajji café Touba bi naan jërëjëf maamu Rox Seex Ibra Fall, naan Seex Ndigal Fall, jërëjëf te Seex Ndigal Fall. Yow sa papa day xëy taal camélia bi taxaw ci mbedd Grand Dakar yi, daal di dajji karetu bière bi naan jërëjëf Iblis. Yow nga ne danga dem nga Tunisie taxul nga jàkk, nga jóge Tunisie dëkk dem dëkk buñ naan Turquie taxul nga jàkk, dëkk bu ne wàcc nga fa taxul nga rafet. Sa kanam gu rondel gi ne araw fonde, sa gàttaay mu mel ni pneu secours yooyu ñu bëtt ci sa oto yi. Ni ma jéppee bu di géey.
Waa léegi damay laaj, moom la moom moo plainte wala Ablaye Dieng jëkkër ji moom moo plainte?
Déedéet, Ablaye Dieng plainte de.
Waa léegi ana Tické?
Ablaye Dieng
Partagé leen ma live bi Tické, parce que Tické àddunaa ko bëgg, ñun dañ koy soutenir.
Waaw. Déedéet, budi nag su tiika na lañ war a takku ba dëgg soutenir ko. Budi moo plainte, budi moo jaay virgule ak réew, parce que budi moo plainte. Te kaay ma wax la, te xale biñ plainte noonu.
Waaw.
Xale biñ plainte noonu, est-ce que xam nga ne jabaru kii lañ ko tuddee, jabaru doomu Dun Njaay Kumba Rose lañ ko tuddee. Jabaru Mor Kumba lañ ko tuddee.
Jabaru Mor Kumba.
Doomu Tické biñ plainte noonu. Doomu Tické Lawbe bu jigéen, Tické Gawlo moomu ñu plainte.
Njaay.
Doo jabaru Mor Kumba, doomu Dun Njaay Kumba Rose lañ ko tuddee. Mu ëlbati jarbaat, seen jarbaat boobu ñu plainte, waaye loolu dafa ñaaw. Binta Farba, Binta Farba la. Binta Farba moomu jabaru Mor Kumba lañ ko tuddee.
Xam naa Binta Farba, Binta Farba mooy ki kii takkoon.
Binta Farba nag doomu Tické la, doomu Tické bu jigéen la, mooy taawu Tické. Binta Farba nag moom lañ tuddee doomu Dun Njaay Kumba Rose, Binta Farba di sëy ak Mor Kumba. Mor Kumba la xam wàcc yooyu mu mel ni ku jabet. Man daal jaaxle naa.
Non, c'est que man li ma ci jaaxal, ñoom lii ñu def dafa ñaaw, parce que ñoom famille géwél bu rëy lañ.
Dara jaral leen ko lu du alalu àdduna. Ba pare Fatou
Famille géwél bu rëy lañ. Famille géwél boo xam ne tubaarikàlla HLM.
ba pare Fatou Guewel war na seetaan L'histoire retiendra. Rox, Fatou Guewel war na seetaan sa doom di sëy ci kër nit, même suñ fa jamoon sax sa sët, amoo droit di yóbbu sa mbokku jëkkëri police. Loolu moo ñaaw li xew ci société. Dégg naa bu di naan waaw, maître Tamaro Seydi ma jàppale, moo ma boole commissaire yaaba ku ne bu den ko ci nii la def barki démb, fekk Alsaan Mbay ci xew maître maam ñaaña ba. Yaa ngi dégg, song ko, song ko fa xuloo, song ko fa xeex, di ko saaga moom buddi mi. Waaw, buddi nekk ci dëkk bi lëmbe ko tuunam gu juutu gu aju ji, ñaam bi gàttaam bi mu mel ni mois de février.
Waa léegi ana te kii pa am wóol Tické, nee ko mu ñëw, parce que mu ngi wër journal yi di wax, nee ko na ñëw fii Tické Gawlo. Suñu gawlo bi.
Waaye Tické dafa war a wuy ji. Tické mën a gud wax Rox dafay wuy ji tey 11h, 11h lay dem. Ñoom kat dañ wax rek ba commissariat bi release ko 11h, 11h lay dem de. Kii yéen ca préparation bi di dem police, 11h lay dem. Rox, ñun kañ buñ noppi rek nañ wax rek ba Yàlla def ñu bàyyi Tické. Parce que
Ah, waaye lii tam nag ñaaw na nag, parce que ñoom nañ wax dëgg Yàlla nag, tubaarikàlla, famille Ñeng Njaay boobu nekk ay famille géwél yu mag dëkk asalem, ay ñoom As Baba ak ay ñoom Mor Meng, famille boobu nga xam ku leen xamul dégg nga leen, Ndey Mari Njaay Gawlo fa la dëkk, ñuy famille gawlo bu rëy. Tey war nañoo ne fii di rayante ba seen affaire yi di dem ci journal yi ak ci télé yi, dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Police Asalem la ko yóbbu. Dégg naa bu di nee na yaayam day grincer police yi. Ñii daal ñi ci tudd sax dafa bëri. Man daal xam nga lu ma bëgg. Gis nga sifflet ba ma yore woon kere ba daa bàyyi ak demee mbàcc police, ma yor sifflet bi di mbiib, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu bañ bàyyi daa bàyyi. Bés buñ arrêté Tické mii moom, commissariat bi moom ci la ñuy tekk nomba tànkam, commissaire bi ci la ñuy tekk nomba tànkam. Moom Fatou Guewel moom bu yeboo mu sànni micro gi ci dexu géej gi. daayaat
Pourtant nag Fatou Guewel man nag, Fatou Guewel nag moom nit ku baax la pourtant. Waa gi Fatou Guewel lu tax li arrangé wu ko Loolu moom dafa yàgg a réew moom noonu la mel moom, c'est naturel.
Day màtt Waaw. Waaw, parce que doom doo ko ragal. Gis nga Roxu, yow fexe nga ba sa doom yooyu yaa leen ilif, yaay seen nday. Gis nga doom danga koy jur rek wala mu jur la.
Dëgg la.
Doom doo ko ragal.
Fatou Guewel dafa jël Budi teg ci kaw maam Xuja. Fatou Guewel dafa jël Budi teg ko ci kaw njabootam. Fatou Guewel dafa jël Budi teg ko ci kaw mbokkam yi. Fatou Guewel dafa jël Budi teg ko ci kaw jëkkëram yi. Su ma la waxee ne Fatou Guewel sëyam bu mujj bi tas na, di nga ko gëm. Budi tasati na sëyam bi.
Kan moo ko takkoon sax nag moom?
Ki mujjee sëy rek, ki mu naan sama bébé, sama série, sama choco banana, ki mujjee sëy.
Maa ngi soow.
Si yaayam ba tey.
Nga ni kim naan nan am?
Sama soko, sama bébé, sama série banana, sama xol.
Kii laa bëgg.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ci xisaab kenn.
Sëy boobu de Sëy ba tas na de. Bu diggee tas na. Bu diggee fa jëlee Mapenda Seck, bu diggee fa jëlee frère ñoom
Dafa am loo xam ne
Fall.
Aji kanko, xoola, moo fa jëlee frère ñoom aji kanko ak Saala Ñang bi. Bu diggee moo fa jëlee Zo Mbaay. Bu diggee moo fa jëlee kii, am na keneen ku Fatou Guewel doon.
Abdou Fall, ministre de la santé.
Abdou Fall. Bu diggee daal lu mat 10 jëkkëru Fatou Guewel bu diggee leen fa jëlee. Bu diggee mel ne ku laal laalaake.
Ah.
Bu di reewa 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 reew bu bëgg a dee. Yow man sax yow Ablaye Dieng, yow ñeeng jur la nga bokk yaay tikke ndey ak baay. Su Buddi respecté wut sa jarbaat yi, nga ne buddi kat respecté sa, waaye nag sëriñ mun na lu ne de.
Laay yow.
Man su ma fàttali ko ah kere ba buddi jógee Amérique, Ablaye Dieng mi boobu moo ngi seeg Ndaama Njaay bu Asan Njaay. Loolu moom ma mel ni tey buddi di daw ci ginnaaw Ablaye Dieng, su waaye Ablaye Dieng, Ablaye Dieng saaga ko ndey. Buddi moom gaaw na fàtte de. Buddi gaaw na fàtte.
Ànd ci ay bal la toog.
Buddi gaaw na fàtte de. Kere ba Ablaye Dieng mi di seeg Ndaama Njaay bu Asan Njaay, takk Ndaama Njaay jël ko jox ko bopp. Ab buddi jaaxle dépérir jóge Amérique, suy woo su xëyee Ablaye Dieng abandonné ko dem toppi Ndaama Njaay. Non, buddi mii fa gaaw na fàtte de. Nit da ngay gaaw.
Am na ku ne Seen problème lu yàgg la am. Am na ku ne seen problème bi dafa yàgg.
Seen problème lu yàgg la. Dem si yàlla Ndeye Mari Njaay Gawlo nii lañ ko fitnaaloon. Dem si yàlla Ndeye Mari Njaay Gawlo, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ba di Ndeye Mari Njaay Gawlo di nelawee laa la wax, Fatou Guewel du wax ak moom. Nii lañ ko jàpp tong-tongal ko. Yow li xew li ya lu bon dafa yàgg ci àddina de. Man nag feebar terew maa wax, damay wax ba xottee ko ba keroog ñu naa ma ici repose.
Ndeye Mari Ndiaye ndeysaan noonu la bëggee woon Fatou Guewel, way na ko way wu rëy.
Bëgg ko ba tuddee ko doom.
Waa xale bañ ko mayoon.
Bëgg ko ba tuddee ko doom. Tey ñoom Lamine Naar lañ gën a bañ ci seen xeet.
Kii nee na Lamine Naar jooy na ba sonn, pourtant Lamine Naar loolu noonu la amee jom. Mu ngi ci ay voyage.
Lamine Naar Parce que Lamine Naar jikko ndey ja la yor. Xol ba nekk ca ndey ja moo nekk ci moom, baax ja nekk ca ndey ja moo nekk ci, bañ na ko ba jikko jigéen la am.
Gaaw a jooy, xol ba rafet.
Gaaw a jooy, xol ba rafet. Moom su góorgóorloo tuuti dina dem, parce que ndeyam lu baax rek la liggéey ci àddina. Waaw. Moom su góorgóorloo tuuti dina dem, parce que ndeyam c'est une femme de valeur.
Kii nee na jouru dëju Ndeye Mari Ndiaye Gawlo dañ doon xeex ak Lamine Naar. Dëj ba kay Lamine Naar bi mu ñëwee, bi mu doon waxee nga xam ne am na lu xew.
Waaye ba xeexarami naa mënuñoo romb fe.
Kaa bi mu ngi ci page Queen. Yow Queen, man falaa ko seetaane, sama waa ji, sama doom ji, falaa seetaane interview ticket bi. Queen Barbie 2 waa.
Yow uy ma Roxu bon mënta romb Ndeye Mari Ndiaye dee balaa ñu naan 8 fan ñu sàcc oram ya, sàcc mbubam yëpp, naan Lamine Naar góor la. Tooy or yooyu suñ ko joxoon, loolu patrimoine Lamine Naar la. Ndeye Mari lim amoon ci ay lamu def ak lamu or, lim amoon ci takkaay, suñ ko joxoon, loolu patrimoine doomam bi la. Kon heure bi doomam moo nga teg or ya ca coffre ba di ko jox jabaram wala mu jox ko ay sëtam. Nañ waxante dëgg, lu ñaaw yàgg na ci àddina. Waaw, ñeng njaay mii nag, ñeng njaay lu jig njaag mooy njaag. Yow ba ngay dem Màkka, ba ngay dégg daali, ba ngay sëy di jur sa njaboot yi, boobu Fatou Guewel la ngi jàng raam. Bu di digle bi Màkka tax nga jàmb say sët, jàmb say doom. Ah, man de jàmm jaaxle naa ci àddina bi. Alal daal toj na dëkk bi rek.
Kii de nee na seen problème bi ëpp na 15 ans, nee na famille bi.
Waaye seen problème su ëppee 15 ans, bu di moo ko yokku, parce que nit soo ñëwee ci kër da ngay defar. Jigéen soo sëy da ngay yor puso wëy wëñ di ñaw. Nañ waxante dëgg rok su. Jigéen Defar.
Mooy dëgg.
Jigéen soo nekkee ci kër da ngay yor sa puso wëñ di ñaw. Waaw, waaye di jël di yóbbu waate ay police asalem, lii l'histoire da koy bind de. Li dafa ñaaw de.
Lii kay Histoire dina ko bind, ñaaw na.
Lii dafa ñaaw trop ci dégg-dégg.
Waaye tamit Ablaye Dieng moom tamit mu nekk góor a xeesalu top zelam boobu nag, wax dëgg Yàlla nag.
Waaye Ablaye Dieng, xam nga dañ koo muur mu sëyi. Xam nga kuñ gàddu muur la nga sëy. Fatou Guewel mooy sa boos, bu dee sa boos yow joxe woo dépense, joxe woo añ, joxe woo reer, joxe woo yóbbu, da ngay neex a bu max. Parce que Ablaye Dieng su jëloon juddoom amee toog kër maamam jële, toog kër ndeyam jële, xaar fa buddi buddi ñëw fa, su fa amee benn néeg sax di buuxanteeg buddi moo gën mu ñibbi jël Fatou Guewel. Nit nag soo ñibbilee sa goro, joxe woo dépense, joxe woo añ, joxe woo reer, sa goro suy wéyeeg li xam yi di si nga nekk ca ginnaaw di ko tëgg di aw luñ la def dagan na. Waaw, Ablaye Dieng kat.
Ndeysaan, Fatou Guewel ku baax la, ku bëri yërmande. Lii mënoon na cee def ndox mu sedd.
Lii daal l'histoire retiendra comme Fatou Guewel seetaan na buddi ba mu egsi fii, lu mu ci am moom Fatou Guewel na jël, na ku ne xaar sa wàll. Waaw, man moom parew ma pour bàyyi, parew ma pour dellu ginnaaw, te li ma xam yëpp dinaa wax ba xotteeku. Dama feebar waaye dinaa wax ba
Waa léegi man defal am dama dégg Tické ne kii lay sëyal, surtout maam Cheikh mbaadu sëñ Cheikh Khady Fall, surtout maam Cheikh bi nekk France.
Waaw, moom lay sëyal.
Moom moo ko takk.
Moom yàgg naa tege di.
Bàyyi li ngay wax.
Ci waa kër Cheikh Ibra Fall lay sëyal.
Waa, xam naa ko, sëñ Cheikh Khady Fall moo nekk Paris, moo nekk surtout maam Cheikh bi nekk France, moo nekk sëriñu kii, moom lay sëyal ndeysaan.
Moom lay sëyal, moom lay sëyal. Poupée l'international bi ñëw, su ñëwee léegi coow li fay.
Surtout sangoone biram jigéen.
Daaru ngóor maay jógal sa mbokk géwél yi ñoo xewle.
Non, si kii lay sëyal ma Abdou Sakor Fall te mu nekk Ibra dans le 27. Am soo maa ngi ziar sama mag gi. Ma Te mu dëkk Ibra dans le 27.
Ah, bokkut ak sëñ Cheikh Khady Fall.
Moom am na ay rakkam yu nekk foofu sax. Mbay Jaak moo nekk Ibra, moom moo ko mayoon tikki, moo ko présenté woon surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Mbay Jaak moom mooy seeg Zeyna. Am na keneen si beneen seen doomu nijaay bu fa nekk tudd Omar Mal ak ñoom Ousmane Meng, doomu Dour Ndiaye Meng, ñoom ñëpp xam naa leen. Waaw, noonu la dem, maa ngi ci suuf di déglu. Merci.
Ousmane Mbengue
Kii dama koo bëgg.
Xale bu baax la. Ousmane Mbengue doomu xale bu baax la.
Waa léegi dama ne, waa léegi du Njaay Meng moom xanaa te du Njaay Meng, Ñeng Njaay moo ko jur.
Déedéet, du Njaay Meng ak Ñeng Njaay bokk ndey ak baay.
Wax nga dëgg, du Njaay Meng ak Ñeng Njaay bokk ndey ak baay.
Meng ak Ñeng Njaay ak Papa Arma ñoo bokk ndey ak baay. Ñu bokk ndey Mari Njaay Gawlo ndey ak baay. Waaye Duut Njaay ba coow la amee sol na dàllam, parce que Duut Njaay nit ku baax la, kuy dox mbokk. Sol na dàllam dem ba ci
Ma foog ne du Njaay Meng Ñeng Njaay ko jur. Ñeng
Déedéet.
Ñeng moo jur du Njaay de.
Déedéet, foog naa ñee nga jur Duut Njaay de, foog naa ñee nga Duut Njaay bokk ndey ak baay.
Ok.
Foog naa noonu lañ bokkee de, foog naa Duut Njaay Meng ak ñeeng ñoo bokk ndey ak baay. Man loolu laa foog.
Moo ko jur kay, Balla Naar Meng moom mooy papaam, Balla Naar Meng moom mooy sëy ak Ñeng Njaay.
Man na dama kon Duut Njaay Meng Ablaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay, xanaa gisoo ni ñu niroowee. Ndey Mari Njaay seen tante la, Ndey Mari Njaay Ñeng Njaay ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom seen tante la, seen rakku yaay la ci li ma foog. Habib Diagne tamit seen ni kii la.
Ñu ne moo ko jur, ñu ne moo ko jur.
Moo ko jur kay, bu ma juumut.
Ñu ne moo ko jur. Waaye Duut Njaay Meng nit ku baax la, parce que ba coow la amee, Duut Njaay Meng sol na dàllam dem ba ca Tické waxtaan ak moom, masawu ko.
Balla Naar Meng grand tambar mbazor la woon bu daan ànd ak Du Njaay Rose ak Pavier 5-5. Ay grand tambar mbazor lañ woon, tëggkatu sabar lañ woon bu mag, Balla Naar Meng.
Yow Tické ki nee na nga jël ko poupée, waaye ñoom seen baay Balla Naar Meng lim liggéey suul nañ ko.
Su xaaral ma pare ma expliquer pour nga xam ñi dama leen a xam. Ndey Njaay Mari Njaay Gawlo maam la ki Tické, maam la ki Tické Njaay, dégg nga wax ji? Waaw, maam la ki Tické, maam la ki Tické. Waaw.
Waaw, parce que
Lamine Naar nijaay la ki Tické. Comprendre nga wax ji?
Waa, comprendre naa.
Waaw, damay bañ ngeen bañ a juum.
Non, waa.
Tické ki muy sëyal maam Abdou Sakkour Fall, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall, dans le 27 la dëkk. Tické am na benn rakk bu góor bu tudd Mbaye Diack, ñu ngi fii dans le 27.
Tické yaayam Ñeng Njaay ko jur, Faat Ndooy.
Waaw. Fatou Ndoye la yaayam tudd.
Ñeng Njaay Faat Ndooy.
Waaw, damay bañ ngeen bañ a jaxasoo parce que journaliste dañuy enregistré aussi, bëgguma ñu yóbbu say wax sama xarit.
Faat Ndooy Meng la Ñeng Njaay jur.
Voilà.
Ñeng Faat Ndooy jur Tické. Waa léegi Tické Ndey Mari Njaay maamam la, rakku maamam la.
Voilà, c'est ça madame. C'est baax leeral mu leer.
Waa moom jarbaatam la moom.
C'est comme ça. Maa ngi topp soo kiiwee rek naa la wax.
Jarbaatu Ablaye Dieng mii la. Waaw.
Dëgg la.
Kii laa bëgg, saa ngoone laa bëgg man. Bëgguma kenn.
Non, man Xam naa ñoom ay mbokku xaali mbay lañ ci waawan googu lañ dëkk kuli ca marché ba. Ñoom ñëpp benn famille bi lañ, xaali mbay dogoog Aline Mbay dee rek, ñoom Pape Makumba ak ñoom ñëpp benn famille bi la, waa Tiwaawan lañ kuli. Ma ne ko ci kuli lañ dëkk ca marché ba. Man li ma xam bari na, waaw. Cey Poupette. Poupette dafa neex.
Dégg naa xale Dégg naa man xale yooyu xamuma leen sax. Dégg naa ñu ne xale yooyu la buddi jote loon, xale yi naan love you ah.
Nelly.
Nii nuñ tudd noonu.
Waa léegi Nelly, damaa bëgg a xam kan moo ci bokk ak Tické, parce que nee na am na kum ci bokk ak nday ak baay.
Waa ñoom man xam nga xamuma leen man démb laa
Xam nga ñaar la, ku xees ak ku ñuul. Tické nee na am na kum ci bokkal ndey ak baay, ñoom Nelly ak Kelly.
Nele kili moomu daa am na ku ci Tické bokkal ndey ak baay, xaw ma ci kan la. Léegi commentaire yi bindal ñu ko.
Commentaire yi da ay dulkati kumba booy lañ, lépp lañ xam toog ci suuf lii.
Waaye ñoo
Ah, Nelly la, moom mooy ku xees ki, ok.
Waa Neli ñu ne Neli la.
Ah, ku ñuul ki.
Waa.
Ku ñuul ki, ok.
Ñu ne Neli, ñu ne Neli la, Keli ki ne Keli Neli, ñu ne Neli la.
Ñaar lañ, ku ñuul ak ku xees ki. Am na ku xees ki, ki am sàqar, am na ku ñuul, kon ku ñuul ki la bokkal.
Ñu ne maa woli la, maa woli, ñu ne maa woli la.
Roqee Jabaay la tudd. Nee naa leen famille géwél yépp benn lañ.
Waaye lii dafa ñaaw de rox, man dama ko ñaawlu, man dama mer, man démb ay sam nga ne sama bëtu démb yaa ngi man sama feebar bi sa yàlla bu mu yokk, sama tension bi yàlla bu mu gën a yéeg, man sama bëtu démb yaa ngi ni dama mere. Man affaire police ay yóbbu nit police ngi yooyu bëgguma ci dara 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 ci loo xam ne affaire famille la. Nit sa soo yóbbu police mun nga yóbbu police comme tey koo xam ne rox sa tooñ nga rox xamoo rox ci Aadama ak Awa, yaa ngi dégg nga rox yow nga tooñ rox kooku tooñ la nga xëy suba yenu ndayam yóbbu ko police parce que xamul fekkoo leen dara ci TikTok la la xamee. Waaye famille ngeen bokk lii dafa ëpp.
Echt schön. Und dann jetzt rein.
Ëpp.
Du willst raus. Luca, ja, aber nicht hier, keine Bad. Ja. Anti jetzt, anti deine Jacke, wie du willst. Ja, das ist egal für mich. Bitte jetzt.
Yabaate nañ trop. Dañoo war a wuyu de 11 heures, heure bi jot na, war nañ heure bi lañ war a dem.
Du willst nicht. Ah waa léegi am Zozo, yow kay am sama yaay ji te sa téléphone rek ñu taaxirlu comme tey moom jour fête la, à tout moment mën nañoo am nouvelle, mais ticket tam ay nitam dar nañ ko. Ticket ku baax la, Ticket gawlo ku baax, ku mën ambiance, nekk nitu kafkat.
Waaye xeex boo xam ne dëgg ma yow xeexu mbooloo asalam googu nga xam ne bandi yeeg wuyu yeeg sànkarang nga jëf fa lañ dëkk ak gànc gajangeer gi, yow ñu bëtt say pono nga ne ñoom tikkee ko bët.
Kan lañ bëtt ay pënoom?
Ñu bu dee lañ bëtt ay ponoom.
Non. Kii nee na non, Ticket moom ci interview bi nee na moo jël paakaam bëtt pono yi parce que nee na Ablaye Dieng da koo bëmax mu daanu.
Ca ba xeex
Nee na Ablaye Dieng moo ko bëmax mu daanu, nee na moo tax nee na mu jël paaka bënn ay ponoom.
Kon
Waaw. Moom moo ko wax de ci interview bi ma dégg.
Kon jeex Ah kon jeex na, comme moo bëtt pono yi.
Nee na moom moo ko bënn. Nee na moom dafa màggale léegi parce que nee na dañ koo sonal. Nee na 3 heures du matin la ko Balla Naar mee nga génne kër ga ak ñetti doomam.
Wax na dëgg.
Ticket nee na ñetti doomam, kenn ki entré CTO, nee na Balla Naar mee nga nijaayam génne ko ci biti. Nee na kër mbokkam bu mu dugg ñu ne ko du fii, waaw.
Bala naar mais nga lexe mi du see mu mel ni ku jabet, mu mel ni diabétique, patiente diabétique. Baax na.
Te daal ne nettaleen nee na moom dafa sonn. Nee na yaayam jooju dóor nañ ko fa, def nañ ko fa lu ne, mais nee na yaay ji bëggut génn. Nee na heure bu ko waxee ñëwal, nee na yaay ji moo bëgg maam ji di ko toppatoo. Nee na yaay ji day jàpp maam ji di ko sexal, lu maam ji bëgg mu dem jëndal ko. Mais moom nee na jël na këram, wax na yaayam pour mu ñëw. Nee na nag Ablaye Dieng moo ko dóor bu max ko mu daanu. Ticket nee na moo jël paaka dem bënn ruu yi, xaw ma nag ruu oto kan la bënn.
Oto bi mooy oto ñoom bu diggee bi mooy seen oto bi.
Ah, Ablaye Dieng moom moo ko fa indi xanaa.
Déedéet, bu dee Ablaye Dieng nga àndoon, ñoom ñaara fa doon xeex. Bu dee woon ca xeex Ablaye Dieng bu di ñoo ànd ñoo jiitlante. Sëriñ mun na lu ne. Ablaye Dieng mi ku ma waxoon dina topp ci ginnaaw bu di kayang kayang, man dama fekkee de.
Ba Ablaye Dieng di takk Ndaama Njaay fi la ma fekk de. Buddi mii da daan jooy, da daan xëy teg ñaari siwo. Su jooyee benn bët bi ba siwo bi fees mu xëy tuuri. Beneen bi jooy benn bët bi ba siwo bi fees, bu dee ngi doog a jógee Amérique. Cey àddina. Sacrifice daal mën na lu ne ndekete. Sëriñu tarixa yii ndekete mën nañ noob, mën nañ lu ne. Boobu Ablaye Dieng ngay séeg Ndaama Njaay. Man lépp fi la ma fekk.
Waaw, booba nag la Abdoulaye Dieng, xam nga tamit Abdoulaye Dieng tam nag dafa coofe. Regarde bu siggee nii rek xool la.
Ah, li ma xam dafa bëri de. Ay li ma xam. Ay
Booba mu nga coofe woon te xam nga xale yu góoru géwél yi ndaw yi dañoo coofe te tubaarikàlla dañoo mën a baram ay ween.
Bangala bangala. Gulaale gi.
Dañoo gulaale mën a baram ay ween. Te xale Xale yu góoru géwél ndaw yi te dañuy xeesal.
Waaw, dañoo gulaa. Dañoo gulaa.
Dañoo gulaale géwél yi.
Gulaa.
Moo tax nee naa géwél ku génn ak moom bu yeboo teel koo bàyyi parce que dañoo gaaw ci ëmbalaate. Dañ lay ëmbal. Ñoom booy génn ak ñoom ñu lay ëmbal. Xale yi géwél yu ndaw yi lu ñu am solo ko di la charmer, dañuy koliiru di jël seen sikkim yi di ko ñuulal, laal seen tuuti xeesal.
Ba pare
Yaa ngi dégg, laal seen tuuti xeesal nag di melastiku.
Ci joojo golo la ñuy dem mu jox leen ñaari poti mélange.
Ah, doy na waar de. Dëgg la de, moo
la ñuy dem rek joojo jox leen ñaari mélange. Ñu diw di
Dañuy diwu ba pare neex làmmeñ mën a wax. Moo tax ëmbalaate rek am nañ ay juróom benn doom. Xale bu jigéen loo rafet rafet mënoo të xale góoru géwél yu ndaw yi. Xanaa xamoo leen xale góoru géwél yu ndaw yi, ñii bongomaan yi ak ay Samba Dia de ñii barke Seydina Muhammad, ku ci ne am nga juróomi doom wala juróom benn doom. Xale góoru tëggkat si géwél yu ndaw yii nii ay te tasa mbax rambax, ku ci ne am nga juróomi doom, Yàllaa leen may loolu. Moo tax xale bu ma dégg ngay génn géwél, man dama lay tiital parce que kenn mënta échec ci ñoom. Loo rafet rafet, loo jongama, am na xale yoo xam ne ñoo dàqoon Dakar. Xale yu góoru géwél tëggkatu sabar yu ndaw yi, ñoom ñoo yàq seen carrière. Ñoom dañ lay ëmbal normal, ñoom dañ lay ëmbal. Man bi ma nekkee xale amoon naa ci far Galas Jabaay, mu nga Japon, maa ngi lay nuyu de passage. Galas dañoo commencé génn bu ñëwee di lappe lèvre yi naan ma: "Mais yow booy, mais yow doo ma seet si yow?" Ma ne ko: "Seet si yee nakira yee yo male yo male yo."
Sama yaay daf ma yónni te yàkkamte ma.
Ma ne ko: "Yoo boo leen di seet si bu ñuy baram say wen di la ëmbal." Maa la wax lii, simbkat géwél yu ndaw yi, tëggkatu sabar yi ñoo gën a dangereux. Tëggkat yu ndaw yi, simbkat su ndaw si, tubaari kàlla ak woykat yu ndaw yi di ànd géwél su ndaw si, buñ lay ëmbal normal, kenn mënta mucc ci ñoom. Xaw ma dañoo am gàllaaj, xaw ma dañoo am lu ñu takk, xaw ma lu mu demee noonu. Man ba ma bëggee indi naan ma seet si ma laa ne ko mu ngi noonu. Après mujj gi dafa am sax kum ëmbal.
Xëy na seeni maam ñoo leen ko ñaanaloon.
Ah, man de xaw ma secret bi lan la, xaw ma dañoo safle, xaw ma dañoo gulaale, mais doy na waar. Seen sabar yooyu daal am na lu ci Yàlla def. Liñ naan suñu sabar yi mooy suñu instrument. Loolu got ci laa naan suñu sabar yi mooy suñu instrument. Ku ne
Yàlla bu mu jeex.
Ah, damaa jummi di. Xale yi faiblesse su tëggkatu sabar lañ am, faiblesse su simbkat. Ñun am na simbkat boo xam ne bu tuddoon ñànka, ñànka dëbb na Pikin. Ñànka ay juróom-ñetti doom la am Pikin. Ëmbal normal, xale yu jekk, xale yoo xam ne doo tibb lu tàng teg ko seen loxo, ñànka ëmbal na leen. Man ñànka xaw ma léegi ci lu mu nekk. Ñànka, ñànka simbkat.
Ñànka la tuddoon.
Dëbb ñànka la tuddoon de, ñànka dëbb na Pikin. Ndaama Njaay bu di moo yàq kii lu mu wax, moo yàq àdduna. Waaye yéen kan mooy Ndaama Njaay?
Ndaama Njaay doomu Asan Njaay la.
Ah, doomu Assane Njaay la.
Mooy taawu Asan Njaay, mooy Ndaama Njaay. Foog naa Asan Njaay ko mooy taawu Asan Njaay, mooy Ndaama Njaay.
Léegi moom Ablaye Dieng da koo takkoon.
Moom la Ablaye Dieng noboon ba dof di sëy ak moom, bëgg ko jox ko bopp. Bu di jóge Amérique, Abla avant moo jóge Amérique lijjanti na ba Ablaye Dieng takk ko. Bu di jóge Amérique, Ablaye Dieng joxu ko ay mu dugg ci Maamun ya dugg génn bañ fase Ndaama Njaay. Mu jël Ablaye Dieng récupéré teg kër ndeyam, moom di sëy ne yaayam du sëy, jëkkër ji yaayam am mu fubal ko. Danga koy déggal rek daal di door see Ibra Faalam di ko sujjootal wala mu téegal sa ndey ci biti.
Xale boobu moom yàgg naa dégg reewandeem moom, Yàlla rek a ma tiim.
Ba may dégg Reewandeem boobu man tukkeegu ma.
Dafa réew de. Dafa réew de, ni ko maam Xuja gënee sa du ndànk. Dafa réew a réew a réew a réew a réew ba pare nag ku yaayam am jëw na ko, ku yaayam am mu ngi lay jéem a manipuler géeru yaayam yépp. Amul képp ku yaayam amul géeru Faatu Géwél bu Faatu Géwél am te bu di amut ak yow contact, yaa ngi dégg, bëgg la manipuler. Non, li ma xam dafa bëri de, moo tax coow li ñoom ñu fay ko mooy seen avantage, waaye suñ ko fayut yambaa ji dina génn, camélia bi dina génn, sàngara si dina génn, giwinante bi dina génn, yaa ngi dégg, am jëkkër am far bi dina génn, nampalante bi, heure de crime bi dina génn, ballon bi dina génn. Li war a génn dina bëri de.
Ak ak kuus Ak kuus ñi téye di ci tifli.
Baax na. Ak artistes yi Liggéey wuy ma ak artistes yi ñu jàpp liggéey leen ba tàkkale leen seen sago, artistes yi nga xam ne bañ defee première partie ba tey nanguñ def deuxième partie, artistes yi ñu yàq seen àddina, man dama xam lu bëri.
Kon nag bàyyi leen kon nag. Yéena war a jooy ama war a jooy, man mi ñàkk àndandoo njaay sama waaja nelaw na. Altina ca risaatool altina ca sorano mama njaay menda jooja.
Ay rox sama feebar.
Ah, Yàlla baax na. Ndeysaan.
Oui oui.
Yéena war a jooy ama war a jooy, man mi ñàkk àndandoo njaay sama waaja nelaw na. Ndeysaan. Altine ca Sorano, altine ca Sorano, mama njaay penda jojo. Ana Pape? Pape nee na naa ko jël. Yee, kon nag bàyyi leen Ticket Net international mu ñibbi, sinon sama yaay ji dina wax bali.
Gis noonu ngay def, yaa ma gën a gis, mais garaaw yow dama laa maîtriser, mais garaawul.
Non, gisuma sa demande.
Dama lay wax ne Yaa ma gën a gis, mais amul problème.
Popet barke Seydina Mouhamed, man maa la yónnee invitation bi ndax gisuma sa demande.
Tické Ndiaye na ngeen ko jàpp am zo am zo.
Waaw.
Na ngeen ko
Waaw.
jàppale. Yaayam njabootu ñaari doom kese la am, Tické ak kenn ku góor. Dégg nga wax ji.
Ak Roqaya Jabaay ne li ma këli.
Ticket daa buñ ko seetaan, Ticket daa buñ ko seetaan, nañ leen jóg ñun ñëpp.
Waaw, ba pare Raksu, yaayam benn doom bu góor kese la am, am zo yaayam.
Waaw.
Benn doom bu góor kese kese càppaaculi la am, mi ngi fii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mi ngi fii dans le 27 la dëkk. Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Tické nekk ku baax di dimbale yaayam.
Ku baax la.
Yaayam kër ga la nekkoon, kër gu mag ga la nekkoon ba yaayam nelaw moo ko yoroon. Bu leen ko seetaan, jàppale Tické ku baax la, barke Seydina Mohamed, yor ay njaboot di sew na. Tické dafa am ay njaboot di sew. Ku baax la moom, du defal lu bon, waxul lu bon.
Ndeysaan moom kay nee na moom màggaleegul.
Barke Seydina Mohamed, barke yonent bi, ku baax la. Xawma na li lan moo ko fi jar, li baaxul. Lii baaxul waay.
Ticket nit ku baax la, Ticket nit ku baax la.
Nit ku baax la, barke Seydina Mohamed, mën a wax lu baax, barke yonent bi.
Nit ku baax la.
Mën a wax lu baax. Jëb Maam Ndiaye na ci wax, Maam Ndiaye jabaru Mbaye Gueye Faye xaritam la, na si wax. Maam Ndiaye jabaru Mbaye Gueye Faye moomu xaritam la, na si wax.
Xaritu Tické la.
Xaritu Tické la, waaw. Keroog noonu bañ demee Belgique ak Kaane fan yii lañ jóge woon Belgique, moo tax Tické nekkoon Belgique. Wax dëgg Yàlla, ñu bëgg Tické bu baax, ndeysaan. Tické amul benn problème. Yaayi Waali noonu la ko bëggee. Waali bëgg ko, respecté ko. Su ñëwee pare ni Waali da koy xajal. Youssou Ndour tamit dafa bëgg Tické, dañ ko respecté, dañ ko respecté de, c'est quelqu'un très respectueux.
Oto bi mu njëkk a dawal, xoola oto bi Nissan Juke bi mu njëkk a am, waalee ko nangu ci soxna ay dara may ko ko bees tàkk.
Voilà.
Muy nit ku reconnaissant, Tické nit ku baax.
Mooy bu rose bi, mooy bu rose bi dafa paanoon sax bu mu gaare ko.
Mooy Nissan Juke bu rose
Voilà, tu as parfaitement raison. Yow am so yow lépp fii la la fekk mas macha Allah.
Waale fekk soxna ay dara ci kaw trafic bi, nangu caabi oto beeg oto bi ne ko Tické am, demal dawal. Xëy jëndal soxna ay dara ramse bu bees. Nañ waxante dëgg, Tické nit ku baax la.
Waaw.
Nañ bàyyi.
Ok, maa ngi
Tické nit ku baax la. Nit ku baax la, day ree rek. Fekk naa ko Paris barki démb ci waal fekk ba ñoo nekk ndawoon Paris. Foo ko fekk Tické ngi kaf, Tické ngi ree, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Tické foo ko fekk moo ngi kaf, moo ngi ree, ambiance fekk yow rox deret dafa foor.
Mi ngi noonu.
Lu dagg lu ne morom ba lay fekk si. Nañu waxante dëgg, Ablaye Dieng lii su ko buddi waroon a def sax, waroon na pa bagaasam ne buddi man kat yaay Tické rek, man ñoo bokk ndey ak baay, te góor mooy dooleel jigéen.
Tapote leen.
Tapote leen live bi nag yéen
Da nga war a fekk ñu koy toroxal ak ay njabootam. Yow Ablaye Dieng nga takk sa ndigg ba mu dëgër ne sama jigéen bii kër kenn du ko toroxal parce que mbokk ndeye koy jur. Bokkoo leen baay, bokkoo leen maam, ndey ak baay ngeen bokk te ween dafa foor. Nañ waxante dëgg, dara dafa foor. Sa sëy ak buddi suba mun na tas, waaye gàcce gi da ciy def. Lan la buddi def? Ñu ne yóbbu na jarbaatu Ablaye Dieng te Tické mooy sa jaamu doom yi. Yow sëy ba sëy nga fa, am nga fa benn doom. Tey sa doom yi tey suñ màggoon bañ leen di teraangaal te Tické mooy jaamu. Dafa am loo xam ne rafetut ci dégg-dégg.
Buddi ñaata Doom la fa am?
Benn doom la fa jur.
Benn doom.
Boobu ba tey moo wut munta am beneen. Dem na fu ne faju ji, waaye du fa juraat beneen doom parce que géwél yi pare na ñoom boobu. Waaw, yow ñee nga njaay nag, yow mi nga xam ne yaay seen maam, nga waroon a jël li amee daa di won sa sët yi ak sa doomi ginnaaw à cause de buddi mi, ndax daf la dig biyee Màkka. Yow ba ngay aji Màkka
Waa Ñeng Njaay moom demul Màkka bu yàgg.
Dem na. Yow ba nga ba ñee nga njaay sax ba muy dégg daali, yaa ngi dégg di aji Màkka Boobu Fatou Géwél a ngi ci biiru yaayam.
Loolu yàgg na.
Nañ waxante dëgg, moo fi jar yéen nii. Nañ bàyyi yëfu intérêt yi, nañ bàyyi yëfu intérêt yi, yëfu intérêt yi lañ war a bàyyi. Waaw, yëfu intérêt yi ñuy dund ni lañ war a bàyyi. Papa As moom, xaw ma Papa As lañ koy wax, xaw ma kii sëy ak botoor nu
Da ngay xool loolu rek.
As, xaw ma As kii sëy ak botoor. Kii sëy ak Botoor.
As Baba. As Baba Meng.
As Baba Meng moom mooy sëy ak botoor, mooy sëy ak botoor.
Moom lay woo naan ko nii As Baba Meng buy bul jooy. As Baba foog naa moom moo takkoon Ayda moomu. Ayda moom Ndey Mari Njaay Gawlo wayoon way wu rëy wi.
Waa léegi nag As Maale na Mooy sëy ak botoor, mooy sëy ak botoor.
Ayda. Ayda moomu Tem naan almaami suma yàlla yee Ayda dem na bam naan ko As Baba Meng bul jooy, naan ko Makumba Meng bul jooy, Ayda Gay dem na.
Waa léegi nag Waa léegi nag xola, botoor lay seel ku tudd botoor. Botoor na bi ma tuddee turam dé bi ma laalee, bi ma duggee ci Snapchat bi lu mot 15 nit woo nañ ma ñoo xam ne moom ñoo ma bokk koñ, ñoo ngi may jox ay, ñoo ngi ma war a, ñoo ngi may nàmpal nañ ma kaam li nga xam ne moom la def asalem ci kër googu te ñoo ngi ko suturaal téye ko.
As Baba moom moo takkoon Ayda Diop mi gaañu.
Waaw.
Ayda mi gaañu. Ayda jeeg bu baax la woon, da doon sëy. Ayda su ma jumul waati waawoon la. Moom ku baax la, moom la Ndey Mari Njaago la way way wu rëy wa Ayda. Naan ko As Baba meng bul jooy, naan ko Lamin naa jaare naa la Ayda. Wala du histoire bi du noonu?
Moom la, Ayda moomu la.
Ah, kon bokkut ak Ayda Diop boobu. Kii nii Ayda Gueye la tudd. Xaw ma daal kan moo ko ci takkoon, dafa gaañu. En tout cas daal Ndey Mari Njaay way na ko. Yéen ñi xam kaa bi ñëw leen. Waaw, am na Ayda bu ko doon sëy te gaañu.
Ñu ne
Xaw ma gaañuwul. Ah, kon de Ayda boobu kon xaw ma ban Ayda la. Yàlla baax na.
wala kii naan am boobu suturaal botoor.
Kan mooy Batoor?
Waaye botoor mooy jabaru As Meng. Mooy jabaru As. Waa ñoom xam nañ su ma tàkkee man daal damay xoola rox li ma war a wax yëpp.
Waxal lu la saf.
Damay su police bi jógee ba verdict bi génn, ñu ne jàpp nañ Tické wala jàpp nañ doomu Tické bi.
Habib Diagne la, dama juum. Habib Diagne moom moo ko takkoon. Habib Diagne moo nekkoon géwélu Ablaye Wade, moom mooy doon yor sabar yi, daan taxaw buntu palais di ko tëgg. Habib Diagne nag xaw ma seen lan la, moo doon yor sabar yi daan ko tëgg ci kanamu président.
Dama ne la ñoom xoolal, ñoom famille géwél yi ku leen xamutoon dina leen xam tey. Li ma am ci kaa, li ma am, li ma am war koo wax rox du ma ko wax sa sinap bi, dama da ngay ñëw ma jox la ko exclusif direct ci sa plateforme bi. Li ma xam Li ma xam, dama ne la ñoom ñëpp tey, xoola, ñoom ñëpp tey la ñuy xaru, tey la ñuy naan acide tas, parce que dinaa laal point faible boo xam ne seeni doom yi sa juddooguñ.
Ñëwal fii.
Dinaa laal foo xam ne ñoom ba ñuy dee dootuñ guugalati coow. Waaw, dinaa laal foo xam ne ba ñuy dee ñoom coow fuñ ko déggati dañuy daw.
Kon nag jàmm ji mooy kon ngeen bàyyi Ticket national mu dem ñibbi.
Nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi Tické. Tické defu leen, waxu leen. Nañ bàyyi Tické lan la i nañ bàyyi Tické, jàpp Tické mi bu ko yóbbu, bu ko toroxal ci digg naaw leen. Tické mi di jabaru sëriñ Baay Faal laa xamul lan la ñuy xaar pour jóg. Ba yow Fatou Guewel, soo ne yow Cheikh Ibra Fall nga gëm, soo ne Baay Faal nga jàpp Tické, sa doom jël Tické, surtout Cheikh Ibra Fall lay sëyal.
Waaw.
Ñu jàpp Tické Jabaru Ah, man de jaaxle naa rox su nag.
Sama maam.
Man daal nit ñi fi ba pare soo mu naan faat ga naan jërëjëf Serigne Touba, maa ngi gërëm sëñ Modou Kara moo rëy.
Ah, surtout maam Cheikh a ngi toog kon nag njabe ak paaleen na ñëw leen, nañ bàyyi ticket national.
Ah, na Baye Fall jug de, Baye Fall nañ jug de.
Waa njabe Maa ngi leen di woo, waa taalibi sëñ Cheikh Khady Fall yi Paris, tubaarikàlla, waa vert blanc yi ñu ngi leen di woo, waa kër sëñ Cheikh Ndigal, waa kër Cheikh Fall Baye góor ci 28 bi Mbàkke.
Waa kaw Sara Fall nañ jóg, waa Thiès, waa Kaw Sara Fall nañ jóg.
ñëw leen takku ba dëgër, nañ bàyyi ticket. Waa
Waa kaw Sara Fall nañ jóg, waa Thiès.
Waaw, ak kàkkoo ji maa ngi leen di woo, rouge noir.
Waaw.
Kàkkoo ji maa ngi leen di woo, kàkkoo ji vert blanc yi maa ngi leen di woo, rouge noir yi maa ngi leen di woo.
Nañ jóg dem ca police na Baye Fall yëpp dem ca police ya mobiliser taxaw ca buntu police Asalem.
Dëgg la Fall.
Nguuru Jomaay lañ nekk, nekkul nguuru Macky Sall ba kuñ jot sànq. Lan la trop c'est trop, nañ waxante dëgg. Buddi di wër ba pare buddi di xoola, buddi di wër naan maître Tabaroo ko boole commissaire bi. Ticket suy dem ñu koy tëj, dégg naa dem ba tey loolu lay wax naan ticket suy dem dañ koy tëj.
Ah, kenn du ko tëj nag parce que ticket tubaarikàlla.
Parce que maître Tabaroo wax naa commissaire bi.
Parce que Am am
Tabaroo Seydi wax naa commissaire bi, man daal jaaxle naa.
Ticket kenn du ko tëj parce que ticket alalu Baay Faal yi la, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall lamp lay sëyal tubaarikàlla. Kon nag Baay Faal yi takku leen ba mel ni dëgër.
Waaye xanaa
Ablaye Dieng moo ko tooñ, da koo bëmax mu daanu, te surtout maam Cheikh moo koy denc. Kon nag tubaarikàlla, Baay Faal yépp maa ngi woo vert blanc yi, maa ngi woo waa kër Cheikh Ndigal yi, maa ngi woo Kawsara Fall, waa kër Cheikh Fall Baye góor yi maa ngi leen di woo, maa ngi woo waa Njebe, di woo waa Paalin, di woo Kàkko ji rouge noir.
Man ticket dinaa ko jëlal ñaari avocat léegi, dinaa woo ñaari avocat ñu fekk ko ci police ba.
Waaw. Waaw.
Dinaa ko jëlal léegi ñaari avocat yu mag ñu ñëw fekk ko ci police ba.
Maa ngi woo maître Clédor sama papa, su ma paree léegi woo princesse.
Waaw, maa ngi koy ñëw, maa ngi ñëw wool ko léegi ñaari avocat ñu fekk ko ci police ba. Parce que lii
Yow de tubaarikàlla, yow yaay réew mi, yow sa jëmm bopp, yow yaay état. Yow boo nee di nga ko wol avocat, sama yaay ji ku ne war koo gëm parce que yow yaay état.
Waaw, bàyyi yii waay, man bëgguma injustice rox, bëgguma nit kuy néewal nit doole.
Bëgg ko.
Man bëgguma loolu, bëgguma nit kuy jël avantage ci nit. Yow am nga baranloo, am nga lijjanti rek nga ne xaaral ma néewal nit doole, loolu baaxul. Man
Justice pour Ticket, justice pour Ticket Fray, justice.
Bind leen.
Justice pour Ticket.
Ba pare rox su démb sama bëtu démb yaa ngi nii.
Justice.
Gis nga Ticket bi mu jooyee sama àdduna yëpp a yàqu rox barke seen naa dama jooy, sama àdduna yëpp a yàqu.
Dëgg la. Man mooy
Man bëgguma nit kuy néewal nit doole.
Bu leen ko jaawale de, bokk teg Ticket Lawbe, kii Ticket Gawlo la. Ticket Gawlo jarbaatu Dur Njaay Meng la, jarbaatu Ndey Mari Njaay Gawlo, dëkk HLM 5.
Ticket Gawlo du Ticket Lawbe, Ticket
Du Ticket Lawbe, Ticket Gawlo.
Gawlo.
Ticket Njaay la, Ticket Njaay borom Paris. Waa kay.
Waa Paris ñëpp a mer, xale Paris yëpp a mer. Xaaral ma ñëw wax xale Paris yëpp nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw def lii nu mu tudd li am Paris. Loolu xale yi di def Paris.
Ay justice marche.
Li ngay dugal sa numéro bi nu mu tudd?
Xaw ma nu ah am yow de yaa ngi wax ak ñilaar.
Waa ñi di de dama fàtte tur bi.
Pétition. Pétition.
Déedéet, du pétition, déedéet. Xale liñ lay defal Paris, xale yi suñ la bëggee may xaalis bu gaaw Paris, am na luñ la sa numéro téléphone rek lañ.
Lecce lecce.
Du kañ, am na nu mu tudd.
PayPal.
Xaaral rek, may ma rek ma wax la, du pétition de, sa numéro bi la ñuy def de.
Max.
Kaas am moom
Ah kii li lippe li Déedéet, du PayPal de.
du PayPal. Paylib. Paylib.
Paylib.
Paylib la.
Paylib.
Paylib. Xale yi laa woo léegi, xale yi ñu defal ticket Paylib. Man am naa compte Paris, ñu defal ko Paylib, ñu yónnee ko ko. Man am naa compte Paris, am naa virement, am naa compte bancaire Paris, nañ ko defal Paylib, ñu yónnee ko ko.
Paylib waaw.
Jóg leen na xale yëpp jóg, ñu takk ñu dimbale ticket. Lii dafa ñaawaay.
Ah, tubaarikàlla nag, sama yaay ji nag yaa mën nag sa nit ah.
Nañ jóg, nañ jóg, na xale yëpp jóg ñu jàppale ticket. Daal di ko defal Paylib, daal di ko dimbale. Waaw. Lii dafa ñaaw, lii ñaaw na.
Àdduna xuuge xuugay mbokkam. Ma ne ko tubaab nee na xuuge xuugay mbokkam, te jàppal ma jàpp la.
Lii dafa ñaaw.
Te Ticket dafa nekk nag nitu ambiance, nekk nitu kaf ree, ñëpp bëgg ko.
Ticket nga xam ne su waxee ñëpp reetaan. Su waxee ñëpp reetaan.
Dafa neex.
Roxu laajal am zone mi mun na ma seede.
Am waaw.
Gis nga Roxu, su la gisoon yow Roxu, yow ni ma la xamee da ngay rus sax, yow yaay rus, da ngay am kersa, da lay yow da ngay rus yow, barke da ngay rus sax yow jàkkaarloog moom. Dafa yaru, barke alxuraanu karim.
Yaru baax ba.
Billaay, ni nga ko gis ba nekk télé yi nii, soo jàkkaarloo woon ak moom, ku yaru la wallaay am zoo.
Billaay dafa yaru Mag bu yaru la.
Dafa yaru trop. Mag bu yaru la, barke Seydina Muhammad, ku yaru la, ku baax.
Ndeysaan.
Laajal kii, laajal am soo ku yaru la.
Waaw.
Mag bu yaru la. Mag bu yaru la.
Waaw.
Ba yaru.
Waaw.
Mag bu yaru la.
Ndeysaan, bilaay. Justice pour Tické.
Buñ leen bàyyi. Justice pour Tické Rek de.
Waaw. Justice pour Tické, justice pour Tické. Yow tam, yow tamit, tubaarikàlla, yow tamit papa naa musicien, yow it tamit, Ablaye Dieng, yow it faible nga caractère, parce que waroo xool ngay jël sa jarbaat di ko porter plainte. Yow xale bi nga porter plainte, maam nga ci moom, maam nga ci moom, parce que yow Tické, yow yaak yaayu Tické yéen a bokk ndey ak baay, nga nekk nijaayu Tické, doomam maam nga ci moom. Kon waroon ngaa def lu rafet rek. Ay plainte amu fa woon yoon, parce que famille la. Fii loo gis ci toog waxtaan lay mujjee. Yaa ngi dégg meen ñeng njaay, yow it lii waroo koo na seetaan, waroon ngeen a def. Mais nee nañ famille bi problème bi ëpp na 15 ans. Kon ñii dañoo yàgg a am een, seen famille dafa yàgg a am ay rayante, seen famille dafa waa.
Yàgg nañ fii de.
Yaa seen rayante bi dafa yàgg, mais nag lii moom mënoon naa ñàkk. Waa kii nee na ba pare vulgaire, gaaw saaga. Léegi gaaw a saaga bi léegi nag képp ku xam ci kaa bi dara, nee ma rek, jël ma ci suuf nii, ma jël la nga wax ay bal. Bu dee mës ngaa fekke rayante ba ca famille ba wala ca xuloo ba, ñu xam kan moo am dëgg. Waa comme nag ku fi nekk di ñëw nag di masawu naa nag ay yooyu soxlawuñu la, ñun dañoo bëgg waa ku fekke coow li daal.
Ñun daal kaa bi lañ bëgg mu kaa bi lañ bëgg mu jeex.
Ku fekke coow bi waa waxuma nag ku fi yéeg di ñaan naan yàlla na jàmm boole waat ak, parce que ñaan ñun ñëpp mën nañoo ñaan. Yaa ñun ñëpp mën nañoo ñaan. Waaw, man lu xeere laay wër fi toll nii, lu xotteeku. Ay ku fi nekk naan yàlla na yàlla dellu si waat jàmm ak yooyu yëpp garaaw, ñun mën nañ koo ñaan. Ku ci xam dara daal, mës a fekkee coow li te dëkk asalem te mën a xam provocation yi fan lay jóge, nga yéeg nàmpal ñu. Lii laa wax. Sama téléphone bi nag jarul ngeen may woo, parce que man duma jottali kenn ay waxam. Ku am looy wax rek ñëwal dul ko fii ñu nàmpalante.
Mooy dëgg nag, wax ko fii ci TikTok bi ñu nàmpalante.
Ci TikTok. Waaw, aha.
Mooy dëgg de, ñun tàlluñu yi ñeen tàll.
Parce que nee nañ seen problème bi ëpp na 15 ans.
Ëpp na ko kañ ba Ndeye Mari Njaay di dund ba tey.
Dëgg la, nee nañ problème bi ëpp na 15 ans. Cas bi maîtriser duma ko te muy dëgg. Ah, ñaaw na de. Tické de ndeysaan jooy na ba sonn. Kii Luca, give me meine Handy, ma tegal leen interview kii bi, Tické bi.
Problème mu famille yaa su amee.
Soo ko maîtriser nga yéeg. Gib mir jetzt meine Handy bitte. Ja, gib mir. Dankeschön. Bokkut ak Tické Lawbe de, bu leen na déedéet. Nein, mach weg jetzt.
Ci nee na 1996 la ba tey, 96.
Kon de loolu yàgg na. Pass auf, Luca.
Loolu da rek suma fii sa juddoogut. 96. Ah, loolu yàgg na nag.
Man kay 96 am fekk na ma juddu. Boobu kay xam naa damaa xamagul lu bari rek ba. Ya 96 moom fekk na ma wax dëgg yàlla ma dugg juddu am. Man ñooñ noonu di wàññi seen at yi. Ah, man kalma rek ci diggante événement naar yi rek. Kalma ci diggante yooyu rek. Waaye
Waaye ku xool sa kanam nga xam ne xale nga.
Xale yi jigéen ñi seen duul yooyu ñu nekk nekkuma ci. Ay 29 ans la am, 28 ans, at yoo xam ne du yokk di wàññi. Yaa ngi dégg? Ay at daal am ay chiffres lañ. En tout cas ñun daal ñu ngi ci suñu bopp. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi defal suñu bopp, ñu ngi defar suñu yaram, ñu ngi naan suñuy collagène. Yàlla teral nañu. At nag moom ay chiffres la.
Ñu màgg dëkk buñ naan Europe, dëkk buñ naan Europe, teraanga mun ta romb lii.
Barki Seydina Muhammad. Am de fi may waxee ak yow nii. Fi may waxee ak yow nii maa ngi tubaarikàlla, damaa ñëw rek xawoon a teg sama yëf nii rek, xaw koo giriño te maa ngi teg ni mayonnaise ba ak disons la vraie.
Loolu
gis nga glace bu sew gaa ngi nii, yaa ngi koy dégg. Dama cey def coca.
Ma waxee rek am lu ma xaw a
Jàllale tuuti.
Tubaarikàlla, jàllale ko rek, accompagner ko ak coca bi normal.
Eh, li munta ñàkk.
Normal. Xaaral ma xool interview Tické bi ngeen dégg ko.
Tegal.
Xaaral ma teg interview bi. Queen 2 moom moo ko dugal sama page doom jooju, Queen Barbie, Queen Barbie 2. Queen nag page am bi da ngay wër ba sonn, damaa abonné, mu ngi nii. Waa xaaral, nee na problème bi fii la commencé.
La joteel. Sama ndey ku bokk ak sama yaay ndey ak baay, mbokk bi sax bu yemoon foofu mu neex, bu mbokk bi yemoon foofu sax mu neex. Sama papa bi ma jur ak ki jur yaayu Ablaye Dieng mi bokk ak sama ndey ndey ak baay.
Kii mooy Tické.
Ndey ak ndey ak baay encore. Asu Njaay ak Maysa Njaay Gaw la ñoo bokk ndey ak baay. Ay waay, li rafet yëpp nañ ko raxas ci biir kër gi, li baax lépp nañ ko téye, waaye li bon nañ ko jël ci biir kër gi, sangaat ko ba mu set, defar ko. Man dama teel a sonn, sama yaay laa dëkkaloon ak sama maam di jur sama ndey asolem. Sama yaay di xeex ak rakkam bu bokkoon ndey ak baay, ñu xeex xeex bu metti ba ku ne ñëw. Sama moom mboor ku bokk ak sama ndey ndey ak baay, sunu taawu kër di mboor kumba mbeng, génn sama bagage c'est 3 heures du matin.